Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo mas naa dégg kuy jàng Mawaahibu Naafi ba mu yegsee ci yaaman ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi sani day dugal fa ay baat. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaloo ni ko kooki nañu ma ko wool. Mu dikk sëriñ bi ni ko ana lu ma dégg nga di ko wax? Mu ni ko dama doon jàng ci xasaayid yi. Sëriñ bi ni ko ana noo ko jànge? Mu waxaat la mu waxoon. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaarloo ni ko loolu waxuma ko, wax luuma ko it. Man de dama ni yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi sani day. Kon ku njëkkalam waxoon xañ na da cee rax yeneen. Yokkuma ko, wàññiwuma ko, yokkuluwuma ko, wàññiluwuma ko. Ku ko jàngi nii ma ko binde loo ci wut fekk ko ci, ku ko jànge neneen loo ci dajeel.